Bismillah, auzu billahi, inna waliyallah. Bismillahi masha Allah wa ma bikum min ni'mati fa minallahi. Bismillahi masha Allah kaana, auzu billahi mina sheytaani. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñoo ngi leen di ziyaar, di leen ñaanal xéewal te di ko sakku ci yéen. Tey ñu bëgg a yaatal njariñ loo xamante ni njariñ lu am solo la. Si li muy dox rek mooy nit koo xamante ni mi ngi bëgg a jañ ak lor ba du egsi si moom. Mën a nekk nit kuy waaj a perte ab liggéeyam, maanaam ñu koy waaj a dàq, wala nit nekk ci jafe-jafe boo xamante ni mi ngi koy seen muy ñëw, mu bëgg ci ndimbalal suñu borom, wala nit am bor boo xamante ni ñu ngi ko ci sonal lool te mënu kaa fay, wala bépp lor boo xamante ni rek dafay bàyyi ko ci doomu aadama nga xamante ni bañ nga mu agsi si yow. Lii boo ko defee dana jañ lor jooju, dana changer mbir yépp ba nga nekkaat ci jàmm bi iznillahi taala. Saar wi ñu koy defee rek ci alxuraan mooy li ilaafi xuraysin, suratu Xuraysh, ak laaya ji di wallaahu yansimuka minan naasi. Koo xamante ni bëgg na ka liggéey rek, nii ma ko bindee, xaatim bii nga indi. Xaatim bi moom xaatimu li ilaafi xuraysin la, waaye dañ ko multiplier ak wallaahu yansimuka minan naasi. Bu ko defee, soo bindee xawatim bi ñaari yoon, da ngay bind lii ma bind, li ilaafi xuraysin bi, nii nga yaatalee li nga xamante ni mooy mim bi. Mim gu mujj gi te mooy wa amanahum min xawfin, moom nga yaatal dugal ci laay ji di wallaahu yansimuka minan naasi benn yoon. Waaye boo ko ci dugalee moom it da nga yaatal saat gi. Kon ñaari mbir nga yaatal, muy miimu li ilaafi xuraysin gi ak saatu wallaahu yansimuka minan naasi gi. Miimu xuraysin gi nii ma ko indee noonu nga ko yaatalee, saatu wallaahu yansimuka minan naasi bi nii nga ko yaatalee. Lépp lépp na soo ko boolee nii lay mel. Soo ko bindee ba noppi, ñaar nga ciy def. Benn bi danga koy booleek xaatim bii ma indi, beneen bi maanaam danga koy songoo. Boo ko songoo ba noppi nag, dangay zikkar. Bu la neexee nga zikkar ko benn yoon, bu la neexee nga zikkar ko 3 fan. Zikkar bi mooy suratu xuraysin lay doon, muy li ilaafi xuraysin ba mu jeex, 313 di jeysun. Boo noppee nga zikkar wallaahu yaxsimuka minan naasi 744. Laata loolu nag dangay zikkar salaatu ala nabi ku la soob ak astaxfirullah. Bu ko defee nga door di zikkar. Boo noppee nga ñaan soxla. Boo ko defee benn yoon, boo xëyee la nga doon dàq lor jooju dana la féete ginnaaw, suñu boroom dana la ci wallu insha allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ñaan koo xamante ni gën la chaîne bi mu abonné te partagé ngir buñ dogalee yeneen vidéo mu jot ko. Amaana mu doon mu jariñ la mbaa mu jariñ sa moroom. Allahu taala alam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.